عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Daa nekk loo xamante bi muy lu suñ boroom dogal ci sama jëmm ji, waaye ku ci xeebu laa. Lu rëy ci man la nag, loo xamante bi foogeewu ma ko nit, waaye da koo def ngir sëriñ bi ñu bokk, da koo defit ngir Yàlla, da koo defit ngir ak taalibe. Ndax wax dëgg fa Yàlla, taalibe yi ma mag ëpp ma xéewal, ëpp ma taalibe ñoo ngi fi, waaye suñ borom ci sama jëmm la ko dogal mu tudde ma ko. Ma ko ciy sant nag, di ko sant, di ko sant, di ko sant, di jiital ci sant gi samay wasila, muy Sëriñ Muudu Mbay Keere, di ci toftal rakkam Sëriñ Xaadim Mbay Keere, di ci toftal rakki Sëriñ Xaadim, Sëriñ Maxtaar Mbay Keere, di ci toftal gaa yu baax yépp yi fi toog, di leen wax ne ñun de amuñu lu dul yéen, yaakaaru nu it lu dul yéen. Lépp lu nar a dox suñu diggante ak yéen, maanaam loolu dañuy faagaagal ba noppi. Ndax amuleen lu dul Sëriñ Tuuba, yaakaaru leen it lu dul Sëriñ Tuuba, dara taxu leen a jóg lu dul Sëriñ Tuuba. Kon mbay, war ngaa santaat Yàlla sa borom bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax wax dëgg, yëkkati kilifa yombut, waaye dañuy wax ne taalibe bu melee na mu war a mel, heure bu amee bis su ko sëriñam yégee, dina dagg lépp lu mu doon def daal di wuy ji ko. Alors que nag loolu nag dalay yokku ak njàmbaar ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom lenn rek lañ ko deseel, mooy mu ñuy digal ñuy def, mu ñuy tere ñuy bàyyi, di xool ci lim ñu jëmale ñuy aw ca loola. Ndax ñoom duñ la digal mukk lu dul jaamu Yàlla ak bëgg say wayjur ak nangoo liggéey. Te loolu nag mooy jamono. Nit bu nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, bëgg ay wayjuram, bëggub sëriñam, lañ moo ca desati? Xaar suñu borom wàcceeb dogalam ci kawam. Kon wax dëgg fa Yàlla, mbay, li la war yaa ngi ci. Waaw, góor yi suba teel nag ab soññ la, gën a la góorgóorlu, takkaat sag laxasaay te xam ne lu baax du doy. Fi jamono tollu nii, lenn looy def lu baax ba di ko xeeb, bul ci dugg. Lépp loo xamante bi nii lu baax la, muy foo ko dégg ak foo ko gis, boo ca mënee dem, dem ca. Ndax wax dëgg, jamono ji yàqu na yàqu goo xamante bi maanaam ndaw lu nekk ci yoon rek la ñuy soxla. Kon góorgóorlul, bëgg fonk say waajur, fonk say sëriñ, te ñi nga xam ne moom la la suñ borom booleel ñu nekk ci biir kër gi, nga rafetal sa digganteeg ak ñoom, rafetal sa digganteeg say dëkkandoo. Man nag sant naa, sant naa, sant naa. Wax dëgg, sama sant nag mënatuma ko, maanaam munu maanaam mënta weesu sant. Ndax wax dëgg, lim ma defal rëy rëy na lool ci man. Ndax maanaam man daal sant naa, sant naa daal. Yàlla na suñ boroom def jàmm, defal la xéewal, defal la wér, teel ñu suñuy wayjur, teel ñu suñuy sëriñ, ba nu fekk lépp lu ñu bëgg ci ñun, ba lépp li ñuy séntu ci ñun, suñ boroom di ko wàcc ci suñu kaw. Yàlla defal ñuy xéewal, ñu di leen ko yët. Ndax it taalibe bi dafa war a am xéewal, waaye sëriñ bi dafa war a am xéewal. Sëriñ bi bu amee xéewal, taalibe bi bu amee xéewal, maanaam day yomb ci ñëpp. Ndax kenn ku nekk, taalibe bi bu defalu sëriñ bi, sëriñ bi defal boppam. Kon taalibe bi, Yàlla na ko suñ borom dénk xéewal. Sëriñ bi nga xam ne moom la taalibe bi sukk jébbalu, Yàlla na ko suñ borom dénk xéewal moom itam. Wax dëgg fa Yàlla, képp ku sant Mbay, wàccoo nga ak sa taalibe. Li des nag, ñun taalibe yi, ci ñun la dese. Xiiroo beeg, ŋaayoo beeg, jaxasoo beeg, waxante beeg, lépp ci taalibe yi la dese. Waaye yéen de, lenn rek ngeen di digale: jaamu leen Yàlla, góorgóorlu leen, fonk leen seeni wayjur, nangu leen a liggéey. Te wax dëgg, sëriñ buy digal loolu taalibeem, wàccoo naag moom. Ëllëgati si biir nag, lépp luy yéex, ci ñun taalibe yi la yéexe. Kon ñun taalibe yi, nañ leen xoolaat suñu bopp. Lépp koo xamante bi Mbay la sant, Waxuma la nit ke de, waaye dàll wa sax bu ko sumee, taalibe bi nga xam ne dafa jébbali ko ci ku sant Mbay, dafa war a jël dàll woowu noonu def ko sëriñam. Képp koo xamante bi ni Mbay la sant, taalibe warul am xàjj ak seet ci yow. Ñun taalibe yi nañuy setantal suñu bopp, xoolaat bu baax li ñuy def ak li ñuy wax. Mbay mënuta nekk ñaari mbay. Mbay benn mbay rek la mën a nekk. Mbay benn mbay rek la mën a nekk. La ko dale ci waa kër Serigne Ndiaga Mbay, waa kër Serigne Cëll, waa kër Serigne Maxtar Mbay Kere, waa kër Serigne Abdou Mbay Kere, képp kuñ ci gis bu sumeew dàllam sax, nan jàpp dàll woowu noonu te xam ne dàll wii ci la suñu njariñ nekk. Ab taalibe noonu lay doxee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taalaahi wa barakaatuhu. Maa ngi tuub di jéggulu bu baax a baax a baax a baax kàddu yi.
Cheikh Abdallahi Ibnu Cheikh Abdallahi Ibnu Sidil Muxtaar, te di ko ñaanal tamit suñu borom dëgëral ko, kàttanal ko ba lim nama li yéene liggéeyal ko Serigne Touba mu defee ko nu mu ko bëggee. Ñun nag ñu nekk ndaw yi nga xam ne sëriñ bi daf ñoo yebal, dañ doon ay taalibe. Waaye laataa ñuy dugg foofu it, ñu ngi nuyu suñu kilifa yi ñu fi fekk, di leen ñaanal suñu borom sotti si ñoom ay yiw, di leen màggal te di leen siyaare. Kon ñu nekk taalibe sëriñ bi te it nekk ndawlu sëriñ bi, sëriñ bi yóbbal ñu fi ak ay njabootam. Mel na ne buñ ci tuddee sëriñ Cheikh ak soxna Bousso dina yóbbaale mboolem ñëpp, ndax ñi ma àndal ñëpp samay kilifa lañ. Te it kon maa ngi leen di siyaare, di leen màggal, di siyaare bu baax tamit Serigne Mbaye Gueye mi ñu fi fekk ak mboolem mbokki taalibe bi yëpp. Ñu ngi leen di siyaare te di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan suñu borom sotti fi yiw. Kàddu sëriñ bi nag bokk na ci li ñu yónni yabal ñu fi. Bi ci njëkk mooy nañu gën a farluwaat ci jaamu Yàlla, te ñu xam ne kat ba ñu suñu borom bi sàkkee bind ñu, bind it jinne, kon jaamu ko rek moo ñu war. Te sëriñ bi miin nañ ci ay kàddoom, saa su dee wax mu jiital ci kàddoom nañ jaamu Yàlla tey liggéeyal Sëriñ Tuuba tey doon ay taalibe. Kon ñun fuñ fi mën di nekkee nañu doon ay taalibe, tey julli, di woor, tey wax salaatu ala nabi, di jàng xasida ak alxuraan ji. Te suñuy waajur yi ñu Yàlla booleel ñu fonk leen bu baax, te xam ne nit mu am kilifa am na solo lool, ndax kilifa mooy lépp. Sëriñ Bay Jaxate daf koy wax ne am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomb bopp wax. Loolu nag du sama wax, waaye waxi Sëriñ Bay Jaxate la. Kon dañ koy àbbee ci Sëriñ Bay Jaxate indi ko teg. Kon yaakaar naa ne ñun ñi toog ci baas bi yépp taalibe Seexul Xadim lañ. La Seexul Xadim nag digle woon ak la Seexul Xadim nekkoon, ñun taalibe yépp war nañ ko xeeñcu, xool la sëriñ bi bëggoon ñu nekk ca loola, muy jaamu Yàlla, liggéey te bañ a yàq. Nañu gën a farluwaat ci jaamu Yàlla te xam ne Yàlla màggaayam ak sañ-sañam ëpp nañu koy boole ak lenn. Kon fu ñu mën di nekk, ñuy wéet ak ñuy wettiliku, nañu xam ne Yàlla mi ngi fépp te Yàlla rekk a jara màggal te moo jara kennal. Adduna bi nag yàqu na lool, te it wax ji bari na lool, xiiroo beeg ŋaayoo bi ëpp na lool, waaye lum ci mën di doon rek nañ ci jiital Yàlla. Suñu boroom bëgg nañu kennal ko te di ko jaamu lool, te ñun ñëpp ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ, waaye ñu nañu dëggal, nañu am ngor ci topp sëriñ bi. Saa soo jëbbaloo cib sëriñ mu lay digal Yàlla ak yonante bi ak Sëriñ Tuubaa, nañu xam ne kon kooku naxuñu, te sëriñ bi nag loolu la ñuy digal. Kon ñin ñi nekk ci baas bi ak mboolem fu njaboot gi mën a nekkee, nañu xam ne loolu la sëriñ bi di digle te ñun moom lañ fas yéene nekkee. Sëriñ bi nag ay kàddoom mi ngi sant ak di gërëm Sëriñ Mbay, mi ngi koy siyaare bu baax a baax. Amaana kàddu yi Na ko sëriñ bi bëggoon ni dëgg-dëgg, xamaa ne man dongo ba xeeb bi lott naa ci jottali loola, ndax xër gi nga xam ne xër nañ ko ci sëriñ bi ak bëgg gi nga xam ne bëgg nañ ko ci, amaana kon bu ñuy wax ci cofeer lañ koy waxee. Waaye nañu gën a góorgóorlu ci jaam Yàlla, nañu dëggal te buñ ci boole lenn ak lenn, te xam ne sëriñ bi rek mooy kenn. Ginnaaw bi ñu xamee ne sëriñ bi mooy kenn, nañu jël suñu lépp jëbal ko sëriñ bi. Ab taalibe bi nag du jox boppam sëriñ bi ba noppi di ko orienté naa ko yaa ma yóbbu feneen, yaa may digal lii wala doo ma digal lii, wala yaa may wax li du ma wax lii. Ab taalibe bu jébbaloo ci sëriñam day mel ne am néew rek bu ñuy tëral di ko sànq. Sëriñ bi nag mooy xool fu ko neex ak fu ko soob mu yóbbu fa taalibe ba, waaye ab taalibe wurta sikki sàkka ci mbirum sëriñ bi dara. Kon nañu gën a góorgóorluwaat ca jaajuwaat te takkuwaat. Ñun ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñooy ndaw ñi, nañu gën a faru ci jaamu Yàlla, nañu gën a faru ci ak jaamu Yàlla bu baax a baax a baax. Ndax bépp ndaw bu fi nekk nañu xam ne ëllëg dangaa war a doon ay mag, waaye nag boo fekkee ne dangaa bëgg a doon mag, ñu bëgg ëllëg mag ma nga doon ñu wax la ko, xam sa démb xam sa tey. Kon nañu defar suñu tey jii ba ëllëg suñu jotee kat ñu mën a xam bu baax a baax fu ñuy teg suñuy tànk. Jaamu Yàlla la Yàlla bëgg, la yonent bi bëgg, te ñoo ña ñu wëy loolu lañ santaane. Kon nag nañu gën a góorgóorluwaat ci farlu ci jaamu Yàlla bu baax a baax, tey wéetal suñu boroom, wéetal Yàlla te di ko kennal te di ko màggal am na ci solo lool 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 lool. Ñu gën koo bàyyiwaat xel te xam ne xam-xam ak Alxuraan rekk mooy dëgg. Kon nañ sax ci loola, ndax mooy mbindum Serigne Touba. Nañu gën a góorgóorluwaat te gën a takkuwaat te gën a jàjjuwaat ci mbirum sëriñ bi, ndax Serigne Touba kat lim liggéey kon caaxaan du ko yàq. Serigne Touba lim liggéey, tartar yim jaar ci xat-xat yi, ci mettit yi, lépp ngir bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Kon yaakaar naa ne ak way yi nga xam ne way na ko, war nañoo gën a góorgóorluwaat ci farlu ci jaamu Yàlla. Ñun ñi nga xam ne nag Yàlla dogal na ñu ñuy wooyee ay kilifa, nañu gën a xamaat fu ñuy teg suñuy tànk bu baax a baax, ndax àdduna ji yàqu na bu baax a baax. Ndax ab sëriñ wala képp koo xam ne ñu ngi lay woowee kilifa, war nga am fooy teg sa tànk, war ngaa xam fi ngay jëm, war ngaa xam tamit ñuy topp sa ginnaaw ngir ëllëg bu lay ba jotee nga mën a layoo ak ñoom. Kon nañuy gën a farluwaat ci jaamu Yàlla bu baax a baax. Ñun ñi ñuy wooyee ay sëriñ, nañuy gën a góorgóorluwaat ci jaamu Yàlla te gën see farluwaat, te xam ne Yàlla loolu la ñu sant, te xam ne Yàlla loolu la ñu digal, te xam ne lay dëgg ak suñu borom moom kenn moomu ko. Kon nañu gën a farluwaat ci jaamu Yàlla te gën see xërtal njaboot gi ak xërtal ci taalibe yi. Nit ki nag la muy digle mbaa mu koy wax, da say nekk njëkk koo jëf ba noppi doog di si mën a yebal ñeneen ñi. Nañ ciy gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax. Ñun nag nañ xam ne
Maanaam dimbalante la, kàddu taalibe la bu moroomam taalibe mën a taataan jële ci njariñ. Kon ñu sant maanaam sang yi nga xam ni ñooy sunuy sang teew ci baas bii. Bu ko defee sant bokk yi ñëpp nag, ñi teew ak ñi am yéene teew ñëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen wax ni li ngeen fi def tey ci suba ba heure bii lépp moom ngeen ko defal, ndax bu ngeen ko deful woon tey mooy ñëw jàppale si mbay mi defal ko. Waaye jàpp leen ni yéen ay tànkam, yéen ay loxoom, yéen ay bëtam. Sëñ mbay nag ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la wax ni na nga delluwaat sant Yàlla bu baax, ndax tàmbale lu baax yomb na waane eggale ko moo jafe. Sëñ Tuubaa daana wax naan lu gaaw a dugg bon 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 gaaw a génn ko gën a bon. Te ñu gis ni bis bi ba nga ko tàmbalee puukare taxul, bëgg àddina taxul, bëggu tur am taxul. Dangaa seet foo war a liggéeyale Sëriñ Tuubaa, nga seet ni bis bii day boo ko taxawalee danga ci mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, nga taxawal bis bii ànd kook say bokk, ndax doole jën ndox su doon yow dong doo ko mën, nga ànd ak say bokk ñu jàppale la ba nga taxawal bis bi. Defoo ko tey, defoo ko démb, defoo ko bërki démb, ay at ak yi nga di ko def. Kon doy na sant Yàlla.
Sëriñ Tuubaa da ne ci njaareem jii tey ji tëju tëju bu yàgg, kenn xamul ci lu mu ne. Soxna Awa Buso di dox ci kees yi ngir bëgg a dégg fu sëñ bi yëngoo rek. Muy dox di dox di dox di dox di dox ba dégg fu sëñ bi yëngu, muy bëgg a rocceeku. Sëñ Tuubaa ne ana ko yëngu foofu? Mu ne teg. Mu ne ko Awa Buso, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yeggal suuf. Mu yegg suuf. Mu ne ko li tubaab doon wax réglé laa doon defanteeg sama borom. Soxna Awa Buso ni ko mbaa yeeyu la? Mu ne ko déedéet, yeeyu ma. Liggéey ba ma ko doon liggéeyal li ciy bëgg di ma fay di ma fay di ma fay di ma fay ba mujj amatul fu mu ko def. Mu ne ma loo bëgg? Ma ne ko caabi yi laa bëgg, caabi yi, magasin yi, caabi yi. Xazaa'inu rabbi futixat lii wa zahazahat li xayril azar dunya wa uxraa wa barsax. Ni ko Awa Buso, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko dama ni ko damaa ni sama borom fépp fu ñuy waxtaanee samay mbir wala ñu fay jàngi xasida na nga ko def waameew leer boo xam ne da nga ko fay sotti at ba at ma jot. Kon sëñ Mbay yaa ngi dimbale waa koñ bi, ndax fii ñu koy defee nii at ba at mi jot leer yi dafay wàcc, ku fi jaar ku ne sa aajo mën naa fajo. Sëriñ bi nag nee na maa mujj a woote ci la Yàlla doon woote, ndax laa nabiyu baada Muhammad moo la Yàlla wax. Gannaaw yonent bi yonent dootul wàcc. Yawma akmaltu lakum diinakum, diine mat na, Rasulullaay fàddu. Sëriñ bi nag li ahlu këf tëdd ci biir xunt mi, ahlu këf yi li ñu tëdd ci biir xunt mi 300 at yooyu danaa ko gouverner nguuru Yàlla gi. Malakani dunya wa uxra samadu, nguuru àddina gi nguuru àllaaxira yëpp Yàlla dina ko teg sama loxo, may jañ di ñoddi. Kon bu ne laa nabiyu baada Muhammad, gannaaw Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam yonent dootul wàcc la wax, waane newul leneen dootul wàcc. Moo tax ba Rasulullaay tëddee ca lalu faatu ba, maanaam di sukkuraat, Yàlla dana ko waxal loo bëgg, mu ni ko mujjug jamono ma dil si, ndax fukkeelu xërnu ak ñeent dañ may gëm te du gisu taq ci man te ma gis seytaane yay leen. Mu ni ko nag del si waat munta ne al mawtu wal xayaat. Ni ko waane nag sa xeet wi dañoo dëgër bopp, yebal naa ci ñoom wàll yu ñu diingat, ma yebal ci ñoom xutbu ñu diingat, ma yebal ci ñoom yonent ñu diingat, waane bu war danaa dagg sama jëmm ji wàcce ko jamono, mu yilif jamono. Moo tax am na ñu koy wax Yàlla, am na ñu koy wax leneen, am na ñu koy wax leneen. Sëñ bi nag nee na noo ma feeñoo ëllëg rek ma feeñoo la loola, waane nag loolu daa ëpp ci ñun. Waane nag loo gis lu dafa am lu ko représenté. Sëñ Cheikh mi moo fi représenté sëñ, moo fi représenté sëñ Abdou Mbaye Kairé, waane tey moo fi sëñ Abdou Mbaye Kairé, ndax dara jaam la yor. Ah léegi nag ki nga xam ne moom moo fi représenté Yàlla ni xaabat maqaam yi an siwa baaxil karim, ku dul Yàlla xamul sama maqaam. Ñu ne ko yonente bi nag, mu ne raama Rasulullah bi ne ilay konu xaddim wa huwa abdallahi. Man moom yonente moo dem ci Yàlla sàkku pour fasanteeg kóllëre sëñ Tuubaa. Kon kooko yàgg na ba ñu tënagul aadama mu jëkk ma. Kon kii kenn xamu ko, kenn xamut lu mu. Sëñ Tuubaa dañoo ëpp. Jamono toll foo xam ne mbir mi jege ñu, lu yëngu ñu ni sëñ Tuubaa, lu yëngu ñu ni sëñ Tuubaa. Waaye boo doon déglu xisa mag ñi tuuti fa ñu tegoon sëñ bi, nga xam ne daawuñu tudd turam wi sax, ko baax ka ki ñuy xettali ëllëg, borom baraag ba, loolu rek nga daan dégg. Waaye léegi nit ñi daanaka maanaam dañ ko def wayukaay, te du wayukaay. Sëriñ Tuubaa du morom. Lil Mustafa nawaytu maa yu jëddidu, damaa ñëw ngir yeesal maanaam li fi Rasulullah tegoon. Waane bi ma ñëwee damaa fekk gopp bi Rasulullah yoroon di ko bay ci toolu Yàlla bi, ma fekk tool ba booy kenn bayatu ko. Alxuraan def nañ ko fi lu ne, taaxuraane nañ ko fi, def nañ ko fi lu ne, lu ne am na fii, nit ñi di ko seetaan. Lislaam ga mer ba gàddaay bëgg a génn ci soowu jant. Kon Sëñ Tuubaa sowotaasu àdduna la, sowotaasu jamono la. Te mbir boo ci duggee Dangaa war a xam li nga dugg lan la, ndax lu amul xam-xam doo ca jariñu. Sëñ Tuubaa nee na ñeent ñii ku mu newul ci yow te ngay taalibe, seetal sa bopp. Addaabatu faarixa wa daaru waasiya wa siyaabul jami wa siraajul muniir. Nee na daaba ji mooy foo jëm war ko, du fas, du oto, du mbaam. Ñu ne ko lan la? Mu ne am xel, am xel. Ulul albaab la Yàlla wax. Nee na boroom xel yi laa waxal. Moo tax Sëñ Tuubaa it boroom xel yi la waxal. Wa daaru waasiya, kër gu yaatu. Ñu ne ko kër gu yaatu lan la? Mu ni muñ, muñ, xol bu yaatoo ne kër. Kenn du ñu sa morom toppal ma toog. Ba jataay boo dem, luñ la def, luñ la fa def nga mën koo muñ. Luñ la wax nga mën koo muñ. Loolu mooy ak foofu la tàmbaleeg taalibe ne. Moo tax ñu ne lambi Sëñ Tuubaa ji ab lafañ sax mën naa toog ci lalam daan ko, lambi xol la. Wasiyaa bu jëm yu ak mbubb mu rafet. Ñu ne ko lan la? Mooy kersa, kersa, kersa. Taalibe bu kersa newul ci yow, lambaatal sa bopp des na. Wasiraajul muniiru, ñu ne ko lan la Mbàkke? Mu ne mooy xam-xam, lu waaye amul xam-xam du ca jariñu. Te Sëñ Tuubaa foo ko woo mu wuyu la. Boo demoon ba ci digg manding ba woo ko mu wuyu la, waale ñëw taxul mu dugg. Day toog seet ndax Yàllaa tax. Wajal jamii xarakaati ya lakka wa sakanatan taatan bi fadlika, ndax yëngu ba Yàlla la doon, dal ba Yàlla la doon. Tuubaa ngii du caaxaan, Yàlla da ko doon jaay. Moo tax mu ni woon maanaam moom yow sunu maam Aadama, may naa la lépp li ci àjjana, waane garab gii bu ko laal. Ndekete garab ga mooy sajaratul xuldi, ndekete mooy Tuubaa, Yàlla da ko doon jaay. Aadama ba mu ko laalee ca la ko Yàlla def la mu ko def. Moo tax Sëñ Saaliw nee na ñaar ñooñu wàcce ci kaw suuf, muy Aadama ak Awa, waane kenn ñu cay delloo muy Sëriñ Tuubaa. Kon ñun taalibe yi ñoo war a xool kii ñu bëgg ak kii ñu jàpp ak ki ñu ci boole ak ki ñu ci boole, ndax ca yow ma ëllëg suja lañ ca boole ak ki ñu ci boole, nan lañ koy toppee ak nan lañ koy bëggee ak nan lañuy àndee ak moom. Bari nañu murid yendu seen xol te fanaanu ca, ndax Sëriñ Tuubaa lu sellul bëggul. Cay kiñ ci boole. Moo tax Cheikh Ibra nee na lu ngeen gis daaw mu ko def rek bokku ci, ndax Sëriñ Tuubaa damay wut loolu réer te ko wut lu réer du aw ci yoon. Sëriñ Tuubaa dama doon wut loolu réer te ko wut lu réer du aw ci yoon. Moo tax Cheikh Ibra nee na ba sëñ Mat Lamin Loo Dagana nambee maanaam jël Sëriñ Tuubaa at mu di ko dugg ci gaal yi di wàcc ba fekk Sëriñ Tuubaa Gabon. Sëriñ Tuubaa li ma ko njëkk a wax, Mat Lamin Loo, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana Ibra Faal, ba muy ñett yoon, ana Ibra Faal, ba muy ñett yoon, mu ne ko Mat Lamin Loo, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa xamoon Ibra Faal su mu ne fukki mbubbu xutbu ak ñaar ngir wone ma, fukki mbubbu xutbu ak ñaar ngir wone ma. Kooko yàgg na de. Moo tax Baye Malick Ndiaye di ko xool njaare mu yóbbu ndogu li. Léeg-léeg Cheikh Ibrahima def xalaat yi rek, maanaam yëkkati ñaari loxo yi rek daal di yëkkati tànk daa bisimilah jàmm ba jàmm ngeenam. Baye Malick Ndiaye di ko xool bu caag mu daanu naan ko siddiqul mukabbaru suhay butul mu waqaru anisul musabbaru fi xari badi laalami, di ko tagg rek di ko joor Cheikh Ibrahima, Cheikh Ibrahima di ko gees ba caag ne ko Malick Ndiaye xanaa dag maa yeb. Ababacar Sadiq Rasulaay ca xuntuma maag Sëñ Tuubaa ci tund jeew ñu naan ma siddiqul mukabbaru. Malick Ndiaye mu ne ko Faal, mu ne ko ndawi xabru, ndawi xabru, dëkk ba ne wàcc naa fa, gën ca dëkk ba faatu ña denc ma fa, ña fa ne ma gënal leen seen ndey, gënal leen seen baay, waaye bu ñu dil seen Mbàkke gi rek di ngat ma, waaye dara taxu mu ànd ak Sëñ Tuubaa, loolu bëgg ñëpp maase ni lépp mooma rek, bu ñu ko defoon suuf si baraay lay doon baraay. Sëñ bi kooku boo ko royul bëgg a jëm ci Sëriñ Tuubaa nan lay sottee? Mënoo dem ci dëkk te jaaroo ci yoon. Munta ne. Moo tax bañ ne laay laay laa faal, gaa yi bëggee diingat mu ni defuma ko ci de, defuma ko ci de. Seet leen faal ñaata la, ñu soot ko mu adat ko muy 111. Mu ni seet leen xutbu, ñu adat xutbu muy 111. Mu ne waaw, bëtu xutbu boobu maa fa waroon a toog, wante dama ñëw fekk Sëñ Tuubaa toog fa, ma dem ca kasara. Fa la ñuy yokk ko, fa la ñuy wàññi ko. Ñu ne ko sira, ñu ne ko làmp faal, mu ni defuma ko ci de, Yàllaa ko def. Ñu ne ko def, mu ni adat leen siraaju, adat leen siraaju, ñu adat siraaju muy 111, ñu adat làmp muy 111. Mu ni defuma ko ci, Yàllaa ko ci def. Cheikh Ibrahima léppam day alxuraan di Yàlla, maanaam li Yàlla dénk tënk ci alxuraan, maanaam Cheikh Ibrahima da koo fiiree jëf. Moo tax tubaab yi li leen jaaxaloon dañ ni maanaam li leen jaaxal mooy Cheikh Ibrahima mi mën a jël jëf def ko diine, jëf def ko diine. Li gën a jafe, jël jëf def ko diine.
Kon sëñ Bay, sëñ bi neen mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Nee na it maanaam na nga yokk sa pas-pas te nga yokk sa góorgóorlu, ndax lu waaye masaan ñëw ci Sëñ Tuubaa rek boo ñëwee ak danaan loo ci jublu, loo ci jublu, loo ci jublu, ndax jubluwaay gi rek am solo. Te jubluwaay gi moo mun tawee so xasida yi Sëñ Tuubaa yi, ndax xastu mooy xastu, xasida yi mooy xastu, mooy jubluwaay, mooy jubluwaay. Waaye nag ci kaw loolu it nag maanaam day mbóot mu Sëriñ Tuubaa tànk ci alxuraan, maanaam mu mel ne kon alxuraan bu doon meew, xasida yi tey mooy diwu ñor. Li nga mën a naan ci liitaru meew mënoo koo naan ci kaasu diwu ñor. Kon xasida yi moo waral maanaam am nu muy soppee nit. Waaye nag léeg-léeg nga gis koo xam ne mi ngi koy jàng, mën na ca yor téeméeri nooru daa rëy nii di ko jàng suba ak ngoon, te boo ko séenee yéene koo sax mbubb. Du dëgg, du dëgg. Pas-pas baa des, njàngin waa des, nang ko yoree des, nang koy bëcc bëccee des, ndax jëmm la. Ndax sëriñ bi nee na bu ci ne taxawaayu seexul murabbi la taxaw. Ndax léeg-léeg nee na ma gis nit samay mbir duma ko xam, ma laaj xasida sangam ni maa ko defar. Kon bu ci ne seex taxawaayu seexul murabbi la taxaw. Jeex na. Wajal mi daal di fawxa kulla maa yi barakatan ka matari sama yi isa katabtu darsa asid baax sabatul malaykatu kutu baax. Sëriñ bi loolu du lu ndaw, dafa rëy. Moo tax Cheikh Ibra nee na sëriñ bi xasida gu mu bind def naa ko sama dënn 40 guddi, lu ko mor rek bët bu ko yër tuuru. Nee na benn xasida ma ci rëcc mooy bi mu bindee muwaay bu nee na dama rëcc ndax maanaam malaaka yi dañ ko doon awante. Bi mu daataa ñëw fekk na mu wow. Seetlu ko ni mu sonne, maya moo mooy seet nga ko ni mu sonne. Waaw, moo tax nañu leen góorgóorluwaat sunu taalibe, ci góorgóorluwaat ci xam ni mbir mi du ñun, mbir mi sëriñ bi la, sëriñ bi la soob, sëriñ bi la soob. Yàlla ni maanaam yow ma alastu rasulullahi réewam ni balee, mu ne ko tànnal la ngay àndal jamono, mu tànn la muy àndal jamono, mu ni sëñ Tuubaa tànnal la ngay àndal jamono, sëñ Tuubaa tànnal la muy àndal jamono, ku mu tànn foofu la la tànnee. Murit murit lu amul, turiste murit amul, murit xaj xol bu mu xajul du ca dugg. Murit murit doo munta am, murit rekk a am, te murit murit sëriñ Tuubaa. Kon moo la tànn ni la doomu diw ak diw da nga ma liggéeyal, da nga jébbalu ci man doon sama taalibe. Alxuraan li muy bari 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 dañ koy mokkal. Alxuraan li muy bari bari dañ koy mokkal. Am na xale yu ndaw yoo xam ne boo leen téye fii laan ba min la jënti ba lay fajal ñu taril la. Ah, waaye nag li gën a jafee mokkal mooy ak taalibe, ndax lépp lu baax daa ne ci moom. Alxuraan li muy bari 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 dañ koy mokkal. Xale bu ndaw mën naa taxaw fii maanaam départ minuit tàmbalee laan balay fajar mu ni minal jinnati wan naasi. Waane ak taalibe jafee mokkal, te kenn ku ne defa ne giijal nga ci taalibe te amoo ko. Taalibe lépp lu baax dafa ne ci moom. Moo tax suñu Cheikh Mbacke dañuy taalibe ab murit dëgg bu doon faatu, bu ñu ko fekkee mu faatu sax daa war a defar boppam ba jekk ci taalibe. Bu ñu ko tegee ci kuusu bàmmeel sax warta sax muy sàkku ak taalibe. Kon taalibe dafa jafe. Taalibe mooy lan? Mooy taalib, mooy sàkkukat bi. Sàkkukat ndax dana tayel di sàkku ci lu baax? Déedéet, daa war fu mu toll di sàkku lu baax. Moo tax sëriñ Fallu nii ak taalibe moo gilinti matta ñooyam, dañ leen di fenqale muy tàkkaat, waaye boo ko sàgganee day giim, waaye bu leen ko amee na ngeen ko roof ca roog seen ngir bañ mu rot, kon day rot. Kon ñun murid yi nañu bàyyi yëkkati mbagg yi te defe ni dara lañu, duñu dara. Sëñ bi ñu ci boole rek. Léeg-léeg nga gis ab murid mu mokkal muwaaye boo gës bu rek defe ni bu asamaan si doon wàcc mu téye ko. Déedéet, doo ci dara, ndax yow jës bi mu jëppiwu la, ndax muwaaye bu jëppiwu la, ndax na nga koy def sa poos nga koy def, fàtte ko dugg ci douche bi, doo ci xam dara. Foo joobu toll di bëccër bëccëree xasida yi, te loolu dafa warul. Xasida du moroom, teg ko ci place, defal ko gëtt ak la ko lañ ak cuuraay. Heure boo koy jàng sollu set, toog jàng ko njàng mu set, maanaam la cay dikk dikkal la. Xasida goo gis maanaam photocopie la.
Plan ba mooy kër ga pare na. Mooy bu daa yor kërug boppam, mat la bu sifaay yor kërug boppam, jës bu yor kërug boppam. Boo ko saxalee ba saxal ko te sellal ko muy dëgg, maanaam moo lay wommat ba dugal la ci kër mooy bu loo soxlaati mu am.
Wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiyya ba'da. Bokki taalibe yi, noo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Noo ngi ñaanal Cheikh Ahmadou Muntaxa mu yàgg fi loolu tànd ko wér, barakatu seel Xaadim, di ko ñaanal Sëriñ Amdi Moustapha mi toogee jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi nuyu baax sunu kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi, di jégglu guddee gi. Mel na ni sëñ bàcc bés bi chaque année jàpp na timis fi la ma daa fekk, waaye tey nag xam naa gàllankoor yi jamono ak xaw a jafe-jafe oto moo tax ma xaw a guddee, waaye amiin barke Borom Tuubaa. Waaye ñu ngi koy jégglu bu baax, Yàlla xam na ko. Sëñ Xaadim noo ngi ziar bu baax, sëñ Maxtaar, sëñ Ceex noo ngi leen di ziar bu baax a baax, sëñ Moodu noo ngi jégglu. Bi ma sëñ Mbay ne sëñ bi lañ war a jox kàddu gi, nee naa ko nañ jox sëñ bi kàddu gi mu ñaan, ndax loolu mooy ngëneel li, mooy sunu njariñ. Sëñ Mbay day koo xam ne moom liggéeyam bépp kere la, moom lay waxee, moom lay doxe, ñu naan moom lay waaje, moom lay wàllee. Kon amul lu bésam bii. Yàlla xam na ne waxtu ko jàppee du mën a mën la si njëkk a dégganteel, waaye dinaa bokk si ñim si njëkk a dégganteel. Bu ko defee moom dañu koy waaj rek, ñaan Yàlla mu àggaluñ ci ak jàmm. Ñu ngi koy siyaare nag, di leen xamal ne ku leen bëgg la, ku leen sopp la, ku leen di safoo la. Yàlla xam na ko. Te fii nii nag fi ñu rewantee mooy kenn ku nekk da nga war a fex ba ko dox sa diggante ak Sëñ Tuubaa nga ne ko nikk. Dama koy wax saa su ne, ma ne man ëllëg yow mel xam li coow li di bari bari, borom ndigal Fall laay wër. Ndax mën naa ne aw ma dignité, personnalité, maqaamam ak fa Sëñ Tuubaa, aw ma personnalité ak fa Seex Ibra, waaye borom ndigal mi may jamonoonteel di ko liggéeyal, man bu ëllëgee moom lay wër, fu ma yóbbu baax na. Waaye sëñ Mbay mii ngeen àndal moom pas-pas boobu laa gis mu koy dox waxtu wu ne yéen lay waxtaane, Yàlla xam na ko, di ko dund. Te loolu dafa am solo, di fésal fi nga nekk, bañ cee nëbbutu, di leen waxtaane. Loolu dañoo noonu na leen ko leeral ba ngeen gën koo xam, donte xam ngeen ko. Màggalu Kéré gi man Yàlla dogal ko du ma dikk ci, waaye amul at moom ma ko dul wax, amul at moom ma ko dul wax. Dama koy soññ ba bu doon kuy mer ma ne dina ma ci mere. Kon loolu ñu ngi koy jégalu baax a baax, di nuyu suñ kilifa gi doon yëkkati kàddu yi, am na solo lool. Sëñ Abdullahi noo ngi lay ziare. Wax dëgg Yàlla kàddu yi magum murit nii rek la mën a demee. Wax bu jógee ci xol, ci xol la jëm, bu jógee ci làmmiñ ci noppi rek la yem. Di wax ji ci xolu murit la jógee jëm ci xolu murit yi. Li ñu mën a dimbalee nag mooy ñaan suñu borom mu defal ñu xol bu yaatu bu ñu ko mën a taataane, ndax lépp kàddu sëriñ bi la. Te noonu mooy melokaanu murit. Sëñ Bay Jaxate daa wax ne defal garab gu lewet bu sedd ker te guddul, tey neexi doom it ba koy mos dal di raaseeti. Bul weex garab bu wexee doomam ba kenn du ko sex, mbaa waaju ko sex itam day dal di yàbbeeti. Feexal saqal na taxal yaatul tebul ami dégg, garab gu mel nii ma wax doo gis ku koy baate. Loolu mooy melokaan wi nga xam ne murit bi war na ko mel. Na tax googu ak yaatu googu ak dal googu mooy waral kàddu yii foo ko mën a dégg da nga ko mën a jariñoo. Waaye ñaari nga di kàddu goo xam ne dana am ñum arrangé wul, ñam arrangé wul ñooñu amaguñ tawfeex. Murit bi day toll foo xam ne kàddu gu mu dégg dana ko mën a dékku, ndax loolu ndimbal lay doon ci moom. Sëñ bi ñu yaakaar loolu moo doonoon yitteem, jëm sa Yàlla, jëme sa Yàlla, te dem sa Yàlla yombut. Comme ko yombul nag te moom la bëgg, mu ne muridullahi ay na muridullahi ay na ku nëma jëm sa Yàlla. Ñun ñu ne ñoo bëgg a ànd ak moom jëm sa Yàlla, kon la ñu bëgg moom du lu yomb. Waaye nag ndimbal na ca fekk loxoy borom. Borom Tuubaa dimbale nañu. Waaw, borom Tuubaa dimbale nañu, loolu lu wér la. Ndimbale bu amutoon duñ ko wuyu, ndax dafa wax ne woote naa ku wuyu si wàcc nga maa si des, ku wuyu siwul wàcc naa yaa si des, yàgg diw ma siiwa diw ma. Kon ndokke nun, ndokke nun ba ñu wuyu jee borom Tuubaa yàgg diwul siiwa diwul. Léegi nag yooyu boo ci bokkee Da nga war a sant. Maa dégg Sëñ Moustapha moom Sëñ Saliou mu wax ne borom Touba suñu borom moo tànn. Bind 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 la mu bind. Bind nit ñi ak ya jiitu nit ñi. Bind àddina ak li jiitu àddina. Jamono ji dox ji dox ba mu neex ko mu sàkk doomu aadama. Nga xam ne du dara ci lim bind. Donte moom la ci gën a fonk ci waxin. Ndax moo ne wal xadd karam naa bani aadama, waaye yim bind ëpp na yooyu. Ndax malayka yi wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa. Doomu aadama yi li ñuy bari bari motuñu asakay malaaka yi. Xanaa xam nga ne sëñ Abdoulaye, taw bi li muy bari bari malaaka mu ne wenn pepp ndox ngay wàcce. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa. Te la si topp mooy laa ya'suuna llaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Mu doog a bind doomu aadama yi. Bi mu bindee doomu aadama yi nar leen a dimbale. Wàcc fi seen biir rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent saa sallam dafa tànn. Ñim tànn ñoom la ñuy woowee ay jullit. Ñooñu am nañ tawféex. Waaye borom Tuubaa dafa wax ne xalla ma nii maakaana xablal xalqi. Noonu ay waxam daa bari ay code. Ñaare wax kooku ku déggul day metti. Man kaana li bi karamin wa tilqi. Lu jiitu loolu, lu jiitu loolu loola di am. Nee na boobu maa ngi jaamu sama borom. Lu jiitu bindu googu ak jataay yooyu di am. Nee na booba yàgg naa kabar, yàgg naa rukkoo, yàgg naa sujjóot. Di tagg suñu borom tabaaraka wa taala. Ak di koy jaamoo ko màggal. Nee na bi suñu borom tànnee, bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tànnee jullit ñi génn, sëriñ bi nee na suñu borom damaa ne gees ne ma Ahmadu tànnal. Nee na kere laa njëkk yéege Yàlla, kere laa njëkk yéege Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na ma leen yéegee maanaam mooy li yonent bi tànn. Lam tànn tànnu ma ko. Damaa dem ba ci lim tànn ma tànn ca lam tànn. Seppi leen. Moo tax ñuy ay murid. Murid la. Te la yéeme mooy nee na ba ma leen di tànn samay bët naqariwul. Fa ma leen tànn lëndëmul te la ma neex laa tànn. Ñii ñoo neex borom Tuubaa. Ba ma leen di tànn, fa ma leen tànn lëndëmul. Samay bët naqariwul te la ma neex naa tànn. Sëñ Bay Jaxate nee na ku Yàlla jox pal ga, kookee moo di kay mat a xam. Te pal ga jox na ko tey jii Bàmba mi nu nekkal. Sëñ Bay nee na wallaahi noo texe nun. Gaa yi mi ñoo fi gën it moo tee ñu sant te fab si njort yi rafetal. Kuy tee ñu sant te sunu waa jii di waa ji fi gën. Ju def lu bon du ko seetaan du wax lu warul Ahmadu ak dex la. Fu mu gis lu bon day dal di fab na tërëx. Ku bon na jógu ci dex, dex rek ku koy suturaal. Ñee ne tilim ju ñoom dañ doon mànd ci leeri sëriñ bi. Dafa am yoma Asura boo xam ne sëriñ bi day waxtaane yonent yi. Xam nga yi xew si Asura dafa bari. La ko dala Adama ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ bi waxtaan si Adama, Moussa, Yusuf, Isa, maanaam Ibrahima, ñëpp rek ba si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Naaju tàng lool, mbooloo mi bari lool, kenn waxut. Ñëpp ne teg gone yi jooyut. Si biir kàddu yi nag ñuy dégg geneen kàddu gu bokkut ak kàddu gu sëriñ bi. Sëriñ bi ne maa ngi dégg geneen kàddu gu bokkut ak sama go, am ku ne ko Mbàkke Ibra Fall la. Mu ne ko Ibra Fall li ngay def loo si jublu? Mu ne ko mu siggi, wax nañu ne taxawul waaye toogul, daa siggi mel ni ku yóbbu siggi ne ko Mbàkke wax ñu sa bopp. Ne ko wax ñu sa bopp. Ne ko yonent yooyu ngay tudd, koo si yëkkati woon teg ko fee, boo ma génnee ci moom dara du ci des. Dañoo dem ba sëriñ bi daf leen a màndal ci leer Yàlla yi. Kon Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ñëpp tawfiq ak i xiwal. Lu jub si kàddu yi rek boole nañ ko jëmm ji def ko day Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi jégalu, daanaka xaw nañoo guddal, waaye yéene ji rek ak bés bi, ndax bés la boo xam ne bésu faju aajo la. Bésu faju aajo la, ndax ki koy def léppam pas-pas la. Te pas-pas moom nit ki bu ko amee ci mbir mu mën a doon, lu mu dugg rek suñu borom mën na ko ci defal tawfiq. Kon sëñ Bay, ñu ngi dellu ji la ziyaare waat bu baax, di ñaan Yàlla defal la jàmm ak tawfiq. Bés bi daal Yàlla na nga ko tàmbali, Yàlla na ko def 100 at yu tàmbali ren. Barakatu Sayal Xadim yàgg mboolem ku la ko yéene, sa kilifa yi yàgg la wuy si, ñoom itam suñu borom yàggal leen fi lool te defal leen ak wér. Di ñaan lépp lu ngeen bëgg ci liggéey bi sëriñ bi, Yàlla na Yàlla àggaleen la. Ñu ngi jéggalu bu baax toogaay bu yàgg bi ak kàddu yi ñu yëkkati fi seen kanam. Bu ko defee ñu barkeelu ci màggal gi rek te daal di joxe liggéey bi kilifa yeggale insha Allah. Daam safar du yaane fi woon, 18 safar ba ca ngoon ngay dellu waajaliwaat màggalug déwén wér na. Bismillaahi daam jógati, bés bu mag bi mooy dikkati, 18 safar ndekete làmboona luy maanaa. Sëñ bu mag bee ko digle, Moom moo bari jagle. Dëgg dëgg danoo dimbale. Cant rekk am maanaa. Sayxunaa sagal lislaam, sayxunaa sigil lislaam, sayxunaa teral lislaam. Jëfam jekk am maanaa. Ahmadoo dalal xel yi, Ahmadoo sellal ruu yi, tàggat nu si jaamu nuy jaamu raxmaana. Bamba moo ñàkk nawle, ay waay ku may géewle, nu joobe kii nu xettali way ko way yu am maanaa. Sëñ bu mag bi fàtte wunu, daam mënoon na naa talunu, waaye fu mu tolli di ci nu jàmm ji nu am mooma. Barke baa ngi dal na ku ne, jàmm jaa ngi am na fu ne, seefaak sant fu mu ne, yoonu jàmm ngoog wér na. Ahmadu moo jagal mbir yi nangu ko, togg bam ñor te mosu ko, nan jëfandiku te sant ko, moo am ngor ak maanaa. 18 safar mooy bis, mooy cant gi moo fés, moo nu may jàmm bii bés, ku ko fonk am maanaa. Leer ga leer ba naa nañ, ñuy tagg sëñ bi di ko kañ, murit yi daanu bay dañ, kuréel lay jàngurum naa. Ahmadu Mbàkke ak a foor projecteur li mu leer, ku ko tëqaleeg fatafoor juum nga te amoo maanaa. Ahmadu Mbàkke ak a foor projecteur li mu leer, ku ko tëqaleeg fatafoor juum nga te amoo maanaa. 18 safar na nga xëy yees lu daal di toj camiku, génn say yéere sañse laal laj ko lañu war naa. Bernde it ci bés bi la nag, xar ginaar gileem bëy nag, siñ bi lii la wax nga la nag berndeel ci fulaak maanaa. Ku doxantu fee may dal da nga xam ne maa màggal, dimbale ma ñëwal sama dal, ma teral la ngir rabanaa. Nanu deree si taabal yi, def ci seral xol yi, soow mu sedd ak si ataaya joj am na naanaa. Dereeseel teg ci koppin, mbaa sax nga teg naati picc ak pitax pitax yooyu it am na maanaa. Dereeseel teg ci koppin, mbaa sax nga teg naati picc ak pitax pitax yooyu it am na maanaa. Baxalal ne ni teg ko, omletal teg ci fourchette bi nee gar mu tàdd ka cëpp, marineel soble bëgg naa. Wutal xar mu amul bakkaar wala xëti walay cokkeer, bernde leen waxtu yor yor misi ñuy sant rabana. Suukar si nan ko yemale, diw gi it nan ko yemale, yemale ñulug beeg xorom si yooyu it am na maanaa. Ceebu ngot si cant gi la, bob ndawal si cant gi, ceebu pay la, mbaxalu mbërxa jox ko ñuy sant rabana. Vermicelle si cant gi la, salaatit si cant gi la, defal tufe tufe petit pois bu ñor baax na. Couscous si cant gi la, macaroni it am na, aska spaghetti jaru ko, waaw waaw andil bëgg naa. Si bu yëg bisaab baax na, si daqaar orange baax na, defal dinjeer si bu madd def mango banana. Pizza si cant gi la, savorma si cant gi la, defal tacos tacos te kere bressé baax na. Nanu wutal gone yi sipsi wala tàngal ak koraket wala bis kerem wala bong bong wutal la naa baax na. Cey bernde yi, bernde bernde nag ci la alxuraan nekkuloo wasara boo màggala ngoog yow gan gi loo sentir belli xar kanam teyree ci cant gi la, sol lu rafet laal sa laj koloñ gaa ñiy servi te naan la loo sentir, nga naa leen may ga mbaa sax nga naa leen dibi mbaa misi wala soof sax yaay sentir yow gan gi loo sentir. Salaatun orné ñooñ ay ganaar teg ca kaw, def si këcëb, def ci mayonnaise, def ci pomme de terre, jox gan ñi ñuy sentir. Am nanu macaroni ak couscous ak petit pois yi ak vermicelle beeg spaghetti bi yow gan gi loo sentir. Ceebu jën am na, ceebu suyeer, ceebu keccax, kaani sa lëx mbaa kaani xeeñ ñoo gan gi loo sentir. Soosu kaani it am na, ak oromasi ak yaama tooñ am na, caw sa xiir ñooy maye appétit yow gan gi loo sentir. Faslun fii bernde bernde nag ci la, café Touba ki meew si xew jute ji lépp teraanga la. Beñeb fëriñ ak mburu mbaa sax moom beñeb dugub keeka ki mat leen dañuy servi cey teraanga yi. Ceebu suyeer, ceebu ngot, cerey taalaale ji, salaat sun orne dañuy servi lépp teraanga la. Ñett ak bool, ñeent ak bool, dabi màggal du xat, du am seeñu, du am ñiit, teraanga yee doy tufe couscous mbaa macaroni bool yaa ngay tege, vermicelle ba mbaa petit pois lépp teraanga la. Banana ak orange raisin xeeti bernde la, soo piir ak pom yi day teew ndax teraanga la. Musuwaar asate kirdan afta bernde la, ataaya ak si ngom ji nag tegu si lépp teraanga la. Kilim yi di sedd, wantiloo yi ëpp, frigo yi seral, murit yi di bég, màggal gi neex, lépp teraanga la. Yàlla yàlla defal ñëpp jàmm. Barakatu Seexul Xadim. Yàlla nu yàlla muccal ci tension.
Xar mu amul bàkkaar moom. Xar mu amul bàkkaar.
Xar mu amul bàkkaar mooy xar mu am 6 weer rek, xar mu ndaw rek, am mbax sooy, xar moo xam ne boo kii rek mu daal di ñor, xar mu yem rek, xar mu ndaw, waaw, mooy xar mu am bàkkaar. Yàlla nu yàlla muccal ci tension ak lépp luy màtte ba si yow.
Yàlla na Yàlla musal ci paralysé ak police bi karawaas di liifi. Yàlla na Yàlla musal ci jabet ak lépp lu lor noor ak nawet. Yàlla na Yàlla musal ci hémorroïde ak bépp feebar bu fi jar dem Amérique. Yàlla na Yàlla musal ci jalis te boole nag ki ñàkk noonu mooy xaalis. Yàlla na Yàlla musal ci estomac ak lépp lu lor diggante suuf ak sama. Yàlla na Yàlla musal ci Ebola ak lépp lu wàll ba ci choléra. Yàlla na Yàlla musal ci siti ak lépp lu lor biir ak biti. Yàlla na Yàlla musal ci tooy ak jëpp tawat ji war nit ki di jooy. Yàlla na Yàlla musal ci ulcère ak bépp feebar bi andi ordonnance bu seer. Yàlla na Yàlla musal ci sida ak bépp dee ba mel accident. Yàlla na Yàlla musal ci courant buy maas ak lépp lu explosé ba mel ni gaz. Yàlla na Yàlla musal ci weewu teggeeku ak oto buy daw pëna ba wekkeeku. Yàlla na Yàlla musal ci coronavirus te def ñi ay murid yi soxla durus. Yàlla na Yàlla musal ci dabala ak gépp ñàkk ak tiis ak balaa. Yàlla na Yàlla musal ci dégradé ak bépp saay-saay bu jóg di karaté. Yàlla Yàlla defal ñëpp jàmm. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Nañ bu baax a baax.
Ñu ngi dollee santaat Sëriñ Tuubaa
Ñu dollee sant Sëriñ Tuubaa bu baax.
bu ñu dimbalee ban bokk ci ñoñam.
Bu ñu dimbalee bañ bokk ci ñoñam.
Loolu rek doy na sant.
Nee na loolu rek doy na sant.
Kon nag mbay sant mbay gay sant gi
Yow Mbaye Guèye, sant gi am na tàmbali waane amul yamuwaay.
am na tàmbali waaye amut ab yemuwaay. Murit bu ne rek la war
Murit bu ne nag la war sant Sëriñ Tuubaa.
sant Sëriñ Tuubaa. Njabootu Sëriñ Abdu Mbay Kéré gépp
Njaboot Sëriñ Abdou Mbaye Kéré gépp sant nañ la bu baax ndax seen taxawaay ak seen yitte ak seen jotal.
sant nan la bu baax, ndax seen taxawaay ak seen yitte ak seen jotal. Jël cant gi nag di la teg ci sa loxol mag ji
Jël cant gi nag jël teg ko sa loxo mag gi sëñ Modou Guèye,
Sëñ Modou Gueye, mu tegal ñu ko ci mboolem njaboot gi.
mu tegal ñu ko ci mbooleem njaboot gi.
Wax dëgg Yàlla lépp mat na
Waaw, wax dëgg Yàlla nee na lépp mat na te it lépp rafet na.
te lépp rafet na. Day am lu olof di wax,
Nee na daa am lu olof di wax,
nee na jox jox dajut fépp,
nee na jox-jox dajul fépp, waane yitte daj na fépp.
waaye yitte daj na fépp. Waaye seen waa kër gi seen yitte daj na fépp.
Waane seen waa kër gi seen yitte daj na fépp.
Yëg nañ ko, xam nañ ko.
Yëg nañ ko, xam nañ ko.
Yàlla na leen Sëriñ Tuubaa dollee taxaw
Mun na leen Sëñ Tuubaa dollee taxaw.
barakati Seexul Xadiim.
Barakatu Seexul Xadiim.
Njaboot gépp nag amoon nañ yéene ñëw,
Njaboot gépp nag amoon nañu yéene ñëw,
waaye bu ñenn ñëwee rek yóbbaale nañ ñëpp.
waane bu ñenn ñëwee rek yóbbaale nañ ñëpp,
Tey ñëpp seeni xol a ngi fi.
ndax ñëpp seen xol a ngi fi, ndax loolu seen jikko la, te jikko ju rafet rek moo am solo.
Loola seen jikko la, te jikko ju rafet rek mu am solo. Nit ki noo mën a mel rek,
Nit ki noo mën a mel rek sa jikko rek lañ la jàppe.
sa jikko rek lan la jàppe. Kon nag mbay ñi fi daje ñëpp
Kon nag mbay ñi fi daje ñëpp sa jikko rek a tax ñu ñëw fi.
sa jikko rek ka tax ñu ñëw fi. Jikko yooyee nag ñu ñaan Yàlla sàmmal la ko,
Jikko yooyu nag ñu ñaan Yàlla sàmmal la ko, aaral la ko, ndax am na ñu toll ne yow,
aaral la ko, ndax am nañu toll ni yow ñoo xam ne leneen la leen ñor
am na leneen lu leen ñor lu dul dajale bis di sant Sëriñ Tuubaa.
lu dul dajale bis di sant Sëriñ Tuubaa. Kon nag bu la Yàlla dimbalee
Kon nag bu la Yàlla dimbalee nga jël sa wërsëg ak sa temps lépp nga def ko sant Sëriñ Tuubaa, loolu doy naa sant Yàlla.
nga jël sa wërsëg ak sa temps lépp def ko muy sant Sëriñ Tuubaa, loolu doy naa sant Yàlla. Kon nag ñun ñii kilifa yi sant na la bu baax, ndax neneen noo meloon
Kon nag ñun ñii kilifa yi sant nañ la bu baax, ndax ne neen noo meloon
bu nu neexut it faaw ñu jéem a fexe noo soppi ko.
bu ñu neexut it faaw ñu jéem a fexe noo soppi ko.
Kon nag ndokk ba nga melee nanu neex
Kon nag ndokk ba nga melee nañu neex.
noonee nag say mag lan koy sante boole ci.
Loolee nag say mag lañ koy sante boole ci.
Ñaan Yàlla dolli leen a dëgëral,
Ñaan Yàlla dolli leen a dëgëral, may leen kàttan, barkeb Seexul Xadiim.
may leen kàttan ak Seexul Xadiim. Waaw, ndax nit ku mën a doon rek
Ndax nit ku mën a doon
lu la waaye xam-xam yaa gën a xam sa bopp.
lu la waaye xam-xam yaa gën a xam sa bopp.
Nan fexe ba xam ngeen xam suñu bopp,
Nañ fexe ba xam gi ñu xam sunu bopp,
ñu jiital ci xam gi sëriñ, xam ne Sëriñ Tuubaa suñu kilifa.
ñu xam ni sëñ, ñu boole ci xam ni Sëñ Tuubaa yi sunu kilifa.
Buñ ko xamee rek dañuy noppalu, noppal sunu bopp.
Bu ñu ko xamee rek dañuy noppalu, noppal sunu bopp.
Jàngkati xasida yi fi teew it
Jàngkati xasida yi fi teew yi ñu ngi leen di sant bu baax,
ñu ngi leen di sant bu baax, di sant waxtaankati Sëriñ Tuubaa yi
di sant waxtaankati Sëriñ Tuubaa yi ak mboole murid yëpp.
ak mboolem murid yépp. Cant gi daal am na tàmbali
Cant gi daal am na tàmbali waane amul yemuwaay.
waaye amul yemuwaay. Loolu nag Yàlla las koy seereel.
Loolu nag Yàlla las koy seereel.
Ñu ngi ànd ak njaboot gépp rek.
Ñu ngi ànd ak njaboot gi yëpp de.
Bëggoon nañ koo ànd ak yéen fanaane ko,
Bëggoon nañ ko ànd ak yéen fanaane ko,
waaye dañoo jóge Bawal rek na nan fi jaar.
waane dañoo jóge Bawol rek ni nañ fi jaar.
Ku ñuy wax sëñ Baara Ñang
Ñu wax sëñ Baara Ñang moom lañ doon ñaanal ca Bawol.
moom lañ doon ñaanal ca Bawal. Mbay gi mii nag day kenn ci ñun.
Mbaye Guèye mii nag day kenn ci ñun.
Néewaloon nañ lu ñuy dem ci bis yu mel nii sax ndax yitte yee bari woon,
Néew nañu sax lu ñuy dem ci bis yu mel ndax yitte yee bari woon.
waaye nag moom lépp lu ñu woo dañ ciy ñëw,
Nga ne moom lépp lu ñu woo rek dañ ciy ñëw,
ndax loola yitteem la ak jikko.
ndax loolu yitteem la ak jikkoom.
Ñaan Yàlla sàmm leen te aar leen.
Ñaan Yàlla sàmm leen te aar leen.
Waaw, Ñu dollee santaat Yàlla bu baax rek.
Ñu doolee santaat Yàlla bu baax.
Ba ñu Sëñ Tuubaa boolee ci boppam.
Bañ Sëñ Tuubaa boole ci boppam.
Yàlla na Sëñ Tuubaa dollee taxaw.
Amiin. Moom nag dama ko daan bàkkal mbàkk moo xam ne bu waxee ba pare dama ko daan bàkkoo xam-xam jàll nay këyit, baatin moo yaxub dëkk. Xam-xam ne gën a jafe saayir, baatin nay magam. Tab tëb naaw jàll kursi yu njañ ngay fenq ca aras. Jooloolu yi ngóoti naway leen wala yi jaan ñangoor bu ne tëll reete bi lañuy bàyyi. Teewa teewa leen déwén jàwar naa gërëm sangam.
Amin. Amin. Na ñëpp wax amin te fas li ñu bëgg. Amin barke màggal gi. Amin. Amin barke màggal gi. Amin yaa rabbal alamin. Amin. Amin. Na ñëpp wax amin. Sëñ Tuubaa amin barke Sëñ Tuubaa.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.